Nañu fi Ablaye Dia Kaolack, yal na ko Yàlla yërëm. Gisoon nañu fi Ñaajaar Seen Njaga Ñaaw. Gisoon nañu fi Ousmane Tanor Dieng Nguéniène, yal na ko Yàlla yërëm.
Nguéniène département Mbour.
Gisoon nañu fi Idrissa Seck. Idrissa Seck demoon na Thiès ba kum bu faluwul ki ko neex mooy falu.
Waaw.
Waaw, kan moo fa jëlee? Babacar Diop.
Babacar Diop.
Au nom de la coalition Yewwi Askan Wi. C'est-à-dire Farba daa juum te xamu ko, daa foog ni doole jëmu amoon di ñëw ci benn kër.
Mu ngi fa ba léegi.
Ni ñaata xale yu góor a fi nekk? Ñu ne ko ñett. Mu ni leen ginnaaw suba fekk leen ma Dakar. Ñu gàddu seen mbuus def ci seeni bagages. Boo ñëwee mu woo directeur COUD ni ko jëlal ma ñaari nit léegi léegi léegi. Woo port ni ko jëlal ma ñetti nit léegi léegi léegi. Ngeen xëy boo leen même boo leen amul loo leen def, ñu dugal leen ci registre bi, ngeen commencé fayeeku. Doole jooju mu amoon amatu ko, parce que képp kuñ ci jëloon ci jëlin woo xam du yoon, tey dañ lay wàññi. Boole ci it nag, wax dëgg Yàlla, ku nekk xam nga ni nekk ci nguur ak ñàkk nekk ci nguur du ñu benn. Léegi nag comme Ousmane Sonko moom dañu woon Ousmane Sonko dafa teg tànkam. Déjà moom échec na, parce que dañu woon Ousmane Sonko bu ñimee, bu dee moom li muy woote dëgg la, na teg tànkam Fuuta.
Feesal na ko del.
Ousmane Sonko taxawaalu Fuuta ba mu neex ko. Kon Farba ñàkk na premier combat bi. Mais xam nga Aba Jahlin mi nga xam ni bay tëx la woon ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu koy rey ci xeex, dañ ko tëral ba di ko rendi. Xalifa mu ni ki nit xool ki koy rendi ni ko xoolal, rendil bu baax a baax, te ni yonente bi maa ko bañ dëgg ba bi nga may rendi. Xoolal, bañ ko moo tax nga may rendi, nee ko maa ko bañ ba ca yax ba.
Continuer ci position.
Rendil bu baax a baax, xoolal daggal, parce que dafa fier ci bañ gi mu bañ yonente bi. Xoolal, Farba Ngom dafa ñàkk ba noppi fier ci ñàkk gi mu ñàkk Fuuta. Xoolal, bu dee nee na day carton. Xam nga boo nee nit doo dugg sama kër. Nit dugg sa kër, toj kaas, mbéj sa doom, génn sa jabar, toj say nenu ginaar, rey sa xar, dibi ko ci biir ëtt ba ba génn, bàyyi fa ay yax.
Def la ko neex. Waaw. Te mënoo intervenir.
Bu la neexee da ngay jël yax di ko sànni naan ko mu la fekkoon, te booba yaa ngi ci biir néeg bi tëju ni da ngaa nekkoon ci course gi. Farba loolu dong lay def. Comme da ngay woon Ousmane Sonko du fa ñëw, Ousmane Sonko ñëw fu ba dem, nga soog a ñëw toppaat ci ginnaawam naan ko lii, naan ko lee, naan ko lii, naan ko lee. Nañ bàyyi ba ginnaaw suba di jox nag Ousmane Sonko rendez-vous ginnaaw suba. Ginnaaw suba soriwul. Même bu gañee Ousmane Sonko, même bu fekkee dañu gañee ñoom waa Tekki Wallu, dañoo gañee waa Pastef ci dëkk Farba Ngom, du tee mu nangu ni moom échec na, parce que dañu woon waajo du fa taxawaalu. La fekk mu ni waajo du fa taxawaalu, waa ji dem taxawaalu fa, mooy échec na.
Ndax looloo ko tiital ba tax kàddu yi mu yëkkati ka.
Mooy échec na. Il faut mais nag xam nga fokk mu taxaw ci ay ñoñam, wan leen ni maa ngi fi ba léegi, wan leen ni sama doole ngi fi ba léegi. Mais Farba mi nga xam ne bu Macky Sall doon dem Fuuta, dañuy jël fii ay oto yàpp ci ay nervi ba mu fees, yóbbu leen Fuuta. Képp ku fa tudd kàddu Ousmane Sonko wala nga yëkkati pancarte, même ndaw yi nga xam ne dañuy bind nii on est fatigué wala président ñu ngi lay réclamer nangam nangam, nga xam ne amul benn violence, amul dara lu ñaaw, même ndaw yooyu doon yëkkati seen ay pancarte, dañ leen di dóor ba fekk leen seen kër, duma waale seen papa. Farba moo la gën a xam loolu amatu fa. Na recruter ay bus, def ci ay nervi, yóbbu leen Fuuta. Mënatu ko, nekkatu fa. Même bu ko amee ñimeetu ko def, parce que tey dëkk bi am na ay forces de l'ordre, am na yoon, te la mu sañoon bi mu nekkee ci nguur gi sañu ko tey.
Maa ngi koy jiiñ waa Sonko yi de, ñoom ñoo ko def.
Non.
Parce que mu ngi naan ay garde corps am ñoom ñoo dem di dóore fan, parce que loolu kenn yëgu ko. Bu amoon fa vraiment Sénégalais yi quand même dañ ko yëg.
Xam nga bu nit nekkee victime ci sa ay loxo, pour yow nga daganal sa coupabilité, da ngay jéem a soppiwaat sa bopp benn victime pour tuumaal ko moom ni dafa coupable. Mais ñëpp xam nañu ni waa APR ñoo coupable. Parce que visitu Macky Sall yooyu dafa flagrant woon, ñëpp dañu xamoon. Xalifa, ñun dañu xamoon ay nit yu bokk ci ñuy recruter ay nervi, di leen yàpp ci ay oto, di leen yóbbu Fuuta 3 fan, 4 fan laataa Macky Sall di ñëw, pour képp ku ñu jàpp ni da nga bokk Pastef wala beneen parti dans l'opposition Yewwi Askan Wi, ñu faagaagal la. Boo dawee dugg ci kër ñu dóor la. Loo mën di def da nga naan daal Macky baax na. Boo waxul Macky baax na, ñu duma la.
Semer le bordel, def lu leen neex foofa, ni Ousmane Sonko du fa teg tànkam. Sonko teg na fa tànkam, campagne na fa, def na fa ay fan, drainer na foule, wane na mbooloo bi mu fa am. Mais comme ñoom ni ñu amee woon mbooloo aussi, mais noonu dong la. Léegi nag élection yi muy ñëw, mais quant à nekk fi di jéem a ut ay excuse, loolu mënatul la nekk. Dëkk bi ni ko waa APR yore woon ci affaire jaay doole, loolu moo mënatul la nekk. Loolu moo mënatul la nekk. Xam nga comme lii arrivé ci attaques yi ñu attaqué cortège yu Pastef, loolu kan moo ko ñemee woon a def cortège bu waa APR? Boo ko defee dootoo ko nettali.
Kenn xalaat ko woon.
Et pourtant même pouvoir bi waa APR amoon, moom la waa Pastef am. Kon xam nañ ni jëfandikoo mooy état wala jëfandikoo doole gi ñu doon def xewi na, parce que ñii fi nekk tey ñemewuñ ko def. Farba nag bu ko neexee mu glorifié wu ci kanam ay njabootam, parce que bi muy wax ñu ngi koy tàccu di ko tëggal ay poto ki ndënd. Waaw, foog mu wax, donte woon ne li muy wax mënu ko, foog mu wax et bàyyil ba dimanche ginnaaw suba. Waaw, doom neex ndeyam.
Et pourtant Barthélémy Dias jàpp Barthélémy Dias loolu la jàpp ni peut-être ñii dañoo jëfandikoo moyen état ba tax itinéraire ñoom bi ñu jëloon ñu woo leen ni leen peut-être Ousmane Sonko moom moo fay jaar ak yu demee noonu. En tout cas moom génn na ba ñaawlu lu ni mel.
Bon, je ne pense pas. Parce que comme amoon na fitna, comme amoon na ay xeexoo, comme amoon nañu ci gaañu. Xalifa, nañu waxante dëgg. Bu doon question itinéraire, li am Saint-Louis du am Saint-Louis. Ñun ñëpp gis nañu ay caméra de surveillance yu nekk ci ay boutique, ay nit yi ñëw ubbi boutique gu jàmbur, fekk fa ay nit yor seeni ay jaasi, mel ni kuy felet mat felet. Xam nga baatu felet?
Felet bu baax.
Mais dañuy jël jaas yi ci nit ñi mel ni kuy felet mat, di fowe ak dund nit ñi, di dagg yaramu nit ci façon boo xamante ni bi loolu état bi foog mu jël ay responsabilités. Te gis nga sortie bi ñu naan dafa sortie de violence bi Ousmane Sonko génnee, mais moo tempéré yëf yi de bàyyi. Bu ñu bàyyi woon yëf yi, yeneen fitna mën na ci am. Mais comme nee na ku ma wokk ma wokkati la, ku ma màttati ma màtt la, état bi dina jóg taxaw ni kon bu fi màttante am. Loolu moo tax nag état am na droit ni mu ne Ousmane Sonko bul démarrer sa campagne Baobab parce que mën na indi coow. Yeneen kilifa def ay médiation sàkk ko ci Ousmane Sonko ba ci ay militants yu bokk Pastef comme ñoom Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Bara.
Mais ministre de l'Intérieur aussi am na droit ni bu fi na kenn ku nekk jël itinéraire bi, parce que nag Khalifa, élection yi tey lay jeex minuit di lu waaye waxul woon dootoo ko waxaat, fu waaye demul woon doo fa demaat, lu waaye digul woon dootoo ko diggewaat.
Mënatoo ko wax. Déedéet.
Last bi tey la à minuit élection yi jeex, mais fii ak minuit fit na xaju fii te mënuñoo fexe ba duñu organiser élection yi. Ministre wax na ko, nee na tiituma sabotage wala ay jalgati am ci élection yi, parce que ñi koy saytu non seulement tàggat nañu leen, waajal nañu leen ba def ci ñoom xarañte ak cawarte goo xam ni du ñu nangu dara intéressé wala lu dul élection yi, te daañ ci jàpp bu baax saytu ko ba lépp tegu ci kaaraange. Donte woon ni nag foofu lay attirer attention nit ñi,
Ah oui.
donte woon ni nag am na ay machination wala machine étrangère buy luñ lu ñi pour xool lu ñu mën a indi ni ay jalgati ci élection yi. Waaye nag ministre de l'Intérieur moo mu ëpp information, gouvernement bi moo mu ëpp info, moo mu gën a xam li xew. Loolu moo tax may dànkaafu dio Sonko Diomaye. Am na yu dara jaru ko. Bu ñu jàppandala mukk pexekat bu muy pexe. Gis nga jinax bu dawee muus bu dugg sa ëtt bëgg koo sobee tax nga permettre ko mu gas. Bu amee jëkkër ëmb, bu amul jëkkër ëmb, da ngay jékki-jékki gis juróom-ñeenti jinax, parce que jinax juróom-ñetti doom lay am.
Waaw moo
Moo tax ma ne nañu vigilant, nañu vigilant. Élection Sénégal donte woon ne local la, Dakar mooy xol bi, waxuma la ak législative, Dakar mooy xol bi. Macky Sall coow li coow li coow li, xam nga lu tax mu dominer waa Yewwi Askan Wi en tant que état ci élection législative yi weesu, malgré demoon nañu ba xaw a am ak méngoo wala ak tolloo ci ay député à l'Assemblée nationale. Mais xam nga fan la leen gagné? Mooy bi ñu fexee ba liste majoritaire bi Ousmane Sonko bokkoon demul ci élection yi, parce que am ñoo xam ne dañu voté de façon désintéressée, am ñoo xam ne sax voté wuñu.
Waaw.
Mais fexe na ba def ay pexe nguuram ba Liste bi Ousmane Sonko bokkoon demul ci élection yi. Kon ñii nekk ci nguur gi aussi, waxuma ñu jalgati ni Macky Sall jalgatee woon de, mais bu ñu nangu ko jalgati.
Surtout loolu.
Parce que bu ñu sauvé benn situation, ah, bàyyi jinax ji muus mi dàq mu dugg ci biir néeg bi, ndax ni jenn jinax la ñuy sauvé, day jékki-jékki ëttam fees dell ak jinax. Ndax jinax bu amee jëkkër biir, bu amul jëkkër biir, day jékki-jékki génn ak juróom-ñetti doom ak moom ndey ji muy juróom-ñeent. Dañu moytandiku bu baax te am vigilance. Tey minuit ak suba ci minuit, samedi ci minuit, lu ñu ñaw nañ ko gën a ñaw, lu ñu foog nañ ko gën a foog, lu ñu ñaaw njort nañ ko gën a ñaaw njort. Te ñoom ñëpp kenn ku nekk dugg ci ruqub mën a gan. Xool lan nga daalante ak waa Sénégal. Waaw. Élection Dakar mooy xol, mooy xolu élection bu Sénégal. Électorat bu Dakar mooy xolu élection bu Sénégal. Ëpp naa caaxaane. Nañu jël seeni ay responsabilité, nañu jël seeni ay responsabilité. Maa la wax loolu. Waaw, Khalifa.
Balaa mbetteel di am.
Am na samba boo yoo xam bala ñu mën a xeex jaaxaan. Waa ji bëggut a doon député.
Kan la
Macky Sall bëggut a doon député, intéressé wu ko. Mais ni mu yenoo élection yii ba jaral ko muy def campagne WhatsApp lëfa ngi ci.
Ku ne mu message la.
Ñii di ubale élection yi bëgg ñoo tànqal ak position yi ñu am ci seeni ay liste, député intéressé wu leen. Am na leneen lu ñuy joué. Coalition yii mën a ànd tey, mën a ànd tey, mën a ànd tey. Wax dëgg Yàlla, xel mënu koo nangu.
Déedéet.
Léegi nag ci biir coalition yi am na ci ñu xamul li ñuy joué. Dañuy dem de façon très sincère. Am na ci ay partis yoo xam ne dañu sincère ci seen ay démarches, mais ñi ñu bokkal coalition yi ay kaymaa lañu.
Ah, mais kon ñooy doon nagu sarax quand même.
Mais bien sûr, comme mën nañoo bañ a doon nagu sarax.
Ah oui.
Oui. Parce que ñi àndandoo ak ñoom dañu leen a mbubboo pour exécuter benn mission. Est-ce que dinañu échec mission boobu? Parce que bu ñu ko échecee taaji boo ni ëllëgu parti yi ñu àndal intéressé wu leen. Que ñu mbubboo parti yooyu pour exécuter seen mission moo leen intéressé. Ak position bu ñu am ci liste yi, bëgguñu sax doon député. Li ñuy dawal mu ëpp doole député. Ah, nguuram mu ëpp information nag, man foofu laa yem. Nañu jël seen responsabilité. Minuit la élection yi jeex, minuit ajuma ak minuit samedi. Nañu vigilant te ñëw teel a sikki mu urne yi, centre de vote yi, bureau de vote yi.
Ñu defoon ci présidentielle.
Waaw, nañu teel a sikki mu. Sikki mu nag, ça ne veut pas dire que semer le bordel wala xeexoo wala diw du fi jaar wala diw dina fi dugg, déedéet. Nañu sikki mu rek. Waaw, ku wet xam sa bopp.